Léegi ci tamxarit googu, bu loolu weesoo, am na ci yoo xamante ne ni da ciy am solo ñu baaxee ko nit ñi, muy ngëneel li ci am. Lu ci mel ni bésu lekk cere yi, muy neuvième jour bi di mercredi, incha Allah, bés boobu am na ñaan yu ci am, mooy 1111 ixlaas lañ ci war a def ñaan ci jour bi. Bu bët setee nag di Ashura, jour boobu mooy tamxarit, muy 10e jour bi, war nañ ci woor ku ko mën, ndax moom la yonent bi wooroon. Boo wooree neuf ak dixième baax na, dixième bi. Jouru jeudi bi, boo xëyee yow Lamine Fane, war nga naafila quatre rakka. Premier rakka Fatiha ngay tari ak 15 qul huwallahu ahad. Deuxième rakka Fatiha ak 15 qul huwallahu ahad, nga toog taaya. Jóg troisième rakka nga def Fatiha ak 15 qul huwallahu ahad. Quatrième rakka Fatiha ak 15 qul huwallahu ahad. Soo taaya sëlmal nag, ñaan gii nga war a def: xasbiyallahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'ma nasiru. 70 fois nga koy def. Soo ñaanee ñaan gi ba pare, nga tofal ci ñaan gi: subhanallahi mil al mizan wa muntahal ilmi wa mablaga rida wa zinatal arshi, la malja wala manja ila ilayhi. Subhanallahi adada shaf'i wal watri wa adada kalimatillahi taamati kulliha. As'aluka salaamata bi rahmatika ya arhamar rahimin. La hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wa huwa hasbiya wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kon lii mooy ñaanu tamxarit. Soo defee ñaan ba pare, nga def 1000 salaatu ala nabi. 1000 salaatu ala nabi nag, salaatu boo mën rek, ndax yonent bi moo ne képp ku julli ci man ju benn yoon, Yàlla suñ borom julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla suñ borom julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, Yàlla suñ borom julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci man 1000 yoon nag, yonent bi ne ku def 1000 salaatu ala nabi, bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñuy dugg àjjana, sama mbagg ak sa mbagg ñooy riisoo ba biir àjjana. Kon mbokk yi, lii day am solo ñu baaxee ko nit ñi ci bés bi, ndax Sénégal moom boo nee tamxarit rek, lekk cere lañ ci xam ak taajaboon. Bokk na it ci ngëneel yi jouru tamxarit bi, ziyaare ji ku feebar, dem ñaanal ko, dalal xelam, ziyaare ji boroom xam-xam, ziyaare ji ci armeel ya, saraxe, jox sa njaboot ñu lekk, raay boppu jirim. Buñ koy wax nag mooy yëkkati dara teg ci loxoom. Yooyu yëpp mu doon yoo xamante ne nii ak tusngalu, yooyu yëpp mu doon yoo xamante ne nii ay ngëneel la lii nga xamante ni moom mooy tamxarit. Kon nag mbokk yi, tamxarit yaatu na, waaye nag dañ noon nañ ñëw rek jéem a jukkil leen lii rek, tënkal leen ko. Bu defee mbokk yi mun cee jëriñu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant DJ mi nekkoon ci caméra bi ak sama papa Omar, macha Allah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan yal na Yàlla barkeel seen liggéey, macha Allah. Di ziar Lamine Fane, di ziar suñu directeur général di Sultan Faye. Ñu ngi ziar it mbokk yi ñi nga xam ne macha Allah saa su ne ñu ngi ñuy topp ci KSTV, ku mel ni suñu xarit Sidi Koli, Abdou Savane, ñu ngi koy ziar, Ibrahima Ndoy, ñu ngi ziar Baara ba Italie moom it, macha Allah, di ziar Maysa Ndiaye ak Modou ak ñoom Kodou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, ak mbooleem ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp ci télé bi, di ñaan tamxarit gi yal nañ ko teewee at yu bëree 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 bëri, te lépp luñ ci jaamu rek yal nañu ko Yàlla suñu borom defal.
Di leen wax ne in uridu ila islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.